Def na jano bu muy seq ak taskatu xibaar yi. Loolu sax li muy am mën nañ ko wàññi, wax dëgg Yàlla, ci ay baaraam. Maanaam dinay am. Waaye li muy am tam bariwul li nga xam noonu lañ koy gisee ci yenn réew yi. Mu nekk itam génn boo xam ni ci forme bi. Bala ñuy dugg ci li nga xam ne moom la yëkkati waxtaan. Ci forme bi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, d'abord génn bi moom dañ koy rafetlu parce que du bari li muy am. Dégg naa ko, mooy procureur de la République am na sañ-sañ def liggéeyam. Déglu naa ko ci tubaab, déglu naa ko ci wolof. Waaye man en tant que citoyen am na lu ma gis bu ma am ci déclaration bi. Am na yoo xam ne yi du ma ne rafetlu ma ko, waaye nag wax dëgg Yàlla jubóowu ma ci ak ñoom moom lool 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 lool. Waaw. Ndax bu
Ci forme bi, ci li tax mu woote.
Li tax mu woote, loolu lu ñëpp xaar la. Bon, c'est vrai que mënoon na ko def balaa bii. Xaaral nañ ko ci yeneen. Am na yeneen yu fi xew yoo xam ne yi dëgg-dëgg laajoon na procureur de la République mën a autosaisir wala bokk gouvernement kii ñu jox ko ndigal mu ouvrir ci information judiciaire. Mais lii moom dafa ne kët la ne jonn di loo xam ne lii lu rëy rëy la. Loo xam ni nit ñi dañ koy bëgg a yemale ci ay opposition gouvernement, mais lii aw loo xam ni xeet wépp la war a kii. Moo tax bu defee conférence de presse di wax ci loolu, bon, ni mu ko waxee, c'est le procureur de la République. Def na ko en français, def na ko en wolof. Am na ci pour li ñu naan illustré, am na lu mu seppi, maanaam benn dossier OFNAC boo xam ne da koo jël def ko muy firndeel yi muy wax. Loolu bon, et puis am na lu mu wax, nee na sénégalais bu bëgg mën ngaa dem DIC wala service kii bu gendarmerie.
Section de
Waaw, section de recherche, def fa témoignage. Loolu it lu bees la. Moi nit ñi quand même kooku mënuma lu rafetlu ko. Bon, ku bëgg nga dem def ca témoignage, loolu lu bees la. Dëgg-dëgg loolu moom mënees na ko rafetlu.
D'accord, jërëjëf doyen Mody Niang. Cheikh, ci forme bi nan nga gisee génn bi nga xam ni procureur génn na ko?
Waaw, forme bi de toute façon génn bi mënu woon bañ a ñàkk. Ndax nag coow li toll na foo xam ni observateur yu bari interpellé ko. Il fallait mu génn, c'est normal. Et puis démocratie yi am doole yépp nag, bu coow yu mel ni amee wala événement bu am solo bu rëy bu amee ci réew mi te yoon war cee am yoon, procureur day génn wax. Loolu man loolu comme li ko doyen bi waxee, mënuñu lu rafetlu ko. Seulement rek man am na lu ma ci jaaxal tuuti quoi. Waaw, parce que de Alioune Sall mu dal ci kudd, jóge ci dem Fallou Sène, dem ci kii, loolu ma daal moo ma ci xaw a jaaxal. Dafa mel ni procureur dafa bëggoon justifier daal ni rek Aliou Sall tax koo wax daal. Te jaru ko woon. Parce que affaire Aliou Sall bi, je crois que toll na loo xam ni rek jarul na mu wax. Donc boole ci laaxaale ci loo xam ni mënoon naa ñàkk, wala bokk c'est pas le contexte, en tout cas de actualité bi. Loolu mën nañoo ñun ci xalaat, ci xeltu, ci faram-fàcce. Mën nañoo xeltu laaj lan moo tax mu def loolu. Ak lu mu ci jublu.
D'accord, waaw, doyen Mody Niang. Dugg nañ sax ci waxtaan bi, da nga ni rafetlu nga li nga xam ni moom la procureur wax ni ku am looy wax demal nga wax ko ci DIC wala nga wax ko ci section de recherche, ndax loolu mënoon indi pëccëxoo, te pëccëxoo bu amee rek dëgg mën naa réer. Dëgg mën naa réer.
Mën naa ne am na sama benn xarit bu ma seeti sànq, mu ne ma mais loolu procureur wax, mais day man nee na daal dafa ko xaw a jaaxal, parce que nee na nit ñi mën nañoo ñoom ñëpp daw dem dem ku ne bëgg. Est-ce que ñoom d'ailleurs mën nañoo entendre ñi nga xam ni ëllëg si biir mën nañoo def pour def seen témoignage? Loolu kii na ko. Ça dépend. Bu fekkente ni c'est dugg ci bopp procureur jafe na, lu mu ko duggee xaw ma ko, waaye du yomb a gérer. Parce que loolu ku bëgg a ñëw def témoignage rek, man sama bopp dafa xaw a mel ni dafa am lu may jëñ pour ma defi témoignage, parce que am na lu baree bari lu ma ko wax, mais dama ni bu ma demee damay def témoignage, nan lay koy kii ak et cetera et cetera. C'est-à-dire que lu jafe gérer la war a doon bu fekkente ni bii nit ñu bari par exemple fàq nañu bëgg a dem témoignage, loolu dina jafe. Mënoon na cee bañ a jaar, procureur de la République mënoon naa bañ a jaar ci loolu. Mënoon naa gën a gàttal yoon bi bu wér a wér, parce que lii mbir mu si wér bu dab mbir mu jafe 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 la. Mënoon na ko gën a gàttal, yemale ko fa mu ko war a yemale. Mooy moom mi ubbi loolu moo xam lu mu ko duggee, mais nag mën naa dem ba muy doon lu jafe gérer. Ensuite, est-ce que témoignage yi nit ñuy def Nuñ koy jariñoo, loolu it am na, mënees na ko kii. Waaw.
D'accord. Cheikh, même question bi laa lay laaj. Mooy li nga xam ne moom la procureur woo ñu bëri ci askan wi, notamment ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg def ci ay sorties, tudd am na sax ñoo xam tudd nañu leen ci. Ndax loolu mënul indi pëccëxoo boo xam ne mën na réeral dëgg gi?
Waaw, en tout cas appel à témoin bi moom, loolu moom woote nit ñeen ñu wax, loolu moom mën naa guddal yëf. Mën naa guddal yëf ci guddin wu jéggi dayoo. Parce que Sénégal, ñi ma gis ñuy wax ci dossier bi yëpp ak ñi mu intéressé ñëpp, bu ñëpp bëggee dem témoigner, 10 at du tax dossier bi jeex. Mais procureur dafa am lu ko yoon may. Bu ubbee enquête, sañ na képp ku mu yaakaar ni xam na ci dara, wala mos na ci wax dara, wala moom sax njort na ni kii am na ci loo xam ne bu ko ci laajee mën na ko avancer, moom am na droit convoquer ko. Te man je pense que loolu moo doon démarche bi gënoon a jaadu. Xam nga dossier bi ñu ci wax ñëpp xam nañ leen, en tout cas ñi ci gën a wax xam nañ leen. Abdou Mbaye ku ci fës la. Thierno Alassane Sall ku ci fës la. Mamadou Lamine Diallo ku ci fës la. Baba Aïdara ku ci fës la. Pape Alé Niang ku ci fës la. Maanaam Bari na ay nit ñoo xam ne Sénégal bind nañu Sonko, Ousmane Sonko mi dem ba bind ci livre, ku ci fës la.
bari na.
Donc bari na nit ci Sénégal, ñi di ay journalistes, ñi di ay politiciens, ñi di maanaam ñooñu ay ñu fës lañ.
Bu mujj bi BBC.
Voilà.
BBC.
Ñu ci yàgg a wax, voilà.
Ci reportage bi.
justement Ñooñu ñëpp procureur am na sañ-sañu woo leen. Man je pense que démarche bi gën, bu fekkee boog dafa bëgg dossier bi gaaw, parce que aussi boo nee ñëw leen témoigner rek ci réew mu mel ni Sénégal, yaakaar naa ni yëf yi mën na demee noo xam ni moom ci boppam sax dootul mën a contrôler yëf yi.
Ëppi loxo.
Alors que ñi ci xam bari nañu, ñi ci wax bari nañu, ñooñu ñëpp mën na leen a woo, interroger leen, def enquête am, et puis wax li nga xam ni mooy yoon ci dossier.
Kon bu ma comprendre, enquête bi day dugg ci instruction.
Ah, on est obligé. Dossier bi mënu ko bañ a instruire.
D'accord.
Parce que instruction mooy information rek. De toute façon enquête moom mooy instruction, mooy information. Mooy ñu dara xew, ngay wooy ay nit et puis boole ay documents, ay kayit. Parce que nag dossier bi aussi, je vois que dossier bi sax c'est documenté. Parce que tey boo woon waa BBC rek, laaj leen kayit yi ñor rek déjà. De départ la. Yaa ngi dégg. Maa ngi gis aussi waa CRD bi ñuy wax it ñu ngi yor ay dossier. Ku mel ni Abdou Mbaye taxaw na, nee na man maa ngi xaar procureur woo ma, dinaa sawar lool pour wuy. Te ancien premier ministre la. Te ba yëf yi di xew ma nga ca biir.
D'accord.
Xëy na peut-être mi ngi ak ay kayit. Donc man daal je pense am na nit ñoo xam ni bu ñu leen woowee rapidement, interroger leen, documents yi nga xam ni moo génn ci presse bi ñu boole leen. Documents yi nga, parce que BBC tey, journaliste ba ko def it dañ ko war a woo interroger ko. Moom it document yi mu yor it dañ koo soxla. Parce que document yooyu wax ju bari am na ci. Ñii naan faux la, ñii naan du faux. Xam naa loolu dinañ dem ba dugg ci waxtaan wi. Mais loolu aussi lu ñu war a waxtaane la. Parce que wane document rek nii kenn xamul ban document la, yooyu aussi il faut procureur leeral ko. Donc man je pense que daal voilà.
Léegi doyen Mody,
gën a gaaw.
Waaw.
Ñu fàttali ni yow itam OFNAC jotoon nga fa nekk. Donte xëy na yàgguloo fa trop. Mais bokkoon nga ci ñi nga xam ni ci eeru Nafi Ngom ña nga fa nekkoon. Procureur am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci corps de contrôle bu mel ni OFNAC. Mu mel ni seen liggéey dafa baaxul. Parce que ku dégg li nga xam ni wax na ko ci rapport COUD bi. Mooy ni ñu defee rapport bi baaxul ndax contradiction bi respecté wuñu ko ci concerné bi. Loolu ndax am nga ci xalaat?
Waaw, mën naa ci am xalaat. Bon, comme ancien de l'OFNAC dafa maa topp foo dem ñu ne OFNAC nga nekkoon, waaye on oublie quand même ma qualité de citoyen. Li mu njëkk a wax dafa ne jot na OFNAC 17 rapport. 17 rapport depuis 2016. Léegi mu mat 4 at mu rocc ci benn rek muy dossier COUD. Ne ci ni mu ko wax dama ko woyefal, da ko wax waa ñàkkal fayda. Jël na ñaari élément rek, benn bi sur 132 millions, benn bi sur 82 millions. Et ensuite mu ne respecté wuñu droit kii maanaam rapport contradictoire. C'est-à-dire bi ñu defee rapport par dañ ko war a jox le mis en cause, mu tontu doxal leen ko et cetera, ñu xool dox rapport définitif. D'abord li may préciser, OFNAC du déposer rapport auprès du procureur de la République, mais des dossiers. Le rapport d'activité de l'OFNAC est établi chaque année, présenté au président de la République, puis rendu public. Loolu rapport d'activité. Mais li ñu def mooy dossier day am ñoo xam ne dañuy saisir OFNAC naan fi may liggéey de nangam am na fa, nangam am na fa, nangam am na fa, nangam ay njombe.
Bu ko defee OFNAC day seet, saytu ko, bu dee lu yenu maanaa, kilifa gi jël ab mission, defal leen ordre de mission, ne leen dem leen seeti. Bu ñu gëstoo ba gis lii nga xam ne lii li nit ñi dénoncé kat méngoo na ak li ñu gis, ñu ñëw foofu it OFNAC day am fu mu jaar. Ba assemblée générale de l'OFNAC nga xam ni 12 membres yi président nommé ñëpp ñoo fay kii, ku ne seet ko, ñu juboo ci ne lii kat war nañoo def dossier jébal ko procureur. Noonu la ñuy defee dossier jébbal ko procureur, du jaar ci keneen. Waaw, loolu daf ko woyefal. D'abord kii bu contradictoire boobu muy wax, OFNAC deful audit, enquête lay def. C'est pas prévu par la loi. Enquête lay def sur procès verbal.
D'accord.
Day déglu nit ñi.
Ak rapport bu mu mën a doon, seen rapport OFNAC du laaj par exemple.
Rapport bi du rapport d'activité, bokkul ak dossier bi ñuy établir. Bu ñu gisee ne nit gëstu nañ ba xam ne def nay njombe yoo xam ni leer na, am nañuy preuve, dañu ñëw def la enquête, entendre le sur procès verbal, fa procès verbal joindre ko ci dossier bi, déposer ko procureur de la République. Voilà comment ça se passe.
D'accord.
Kooku bindoon na di wax voilà comment ça se passe.
Te rapport yi OFNAC def yëpp noonu la demee.
Waaw.
Par exemple procédé contradictoire bi amu ci.
Amu ci.
Non,
Amu ci.
Mais est-ce que li ñu war a laaj, est-ce que ci dossier COUD, Cheikh Omar Anne entendre nañ ko ci procès?
Mais on l'a entendu. Dem naa dem naa dem naa dem ba yàgg. Mu xam ne mbir maa ngi xam, mu lànk lànk loo sax ay agent OFNAC. Dañoo mujj mission bi dem wuti huissier de justice pour obliger leen ñu nangu. Il a été entendu à un moment donné, il dem na, déglu nañ ko. Am ba mu am na foo xam ne ba mu demee ba ki xaw naa ragal, lànk ne duñ ko kii, mais dañoo mujj wuti huissier, déglu nañ ko. Gis nga ni ñu defee dossier boobu la ñu desee def dossier Louga, service des transports routiers. Bañ ko joxee procureur de la République, dafa jëlee responsabilité am, seet ko, dénk ko juge. Juge ba juróom-benn ya nga xam dañ leen a dur baaraam, mu waxtaan ak ñoom, laaj leen, laaj leen, laaj leen ba ami preuve am, def leen mandat de dépôt, dugal leen kaso. C'est vrai que un mois ou 2 mois après.
Li ci xew yëpp xam nañ ko.
Li ci xaw nañ rocce nañ kenn dem et cetera.
Li ci xew yëpp xam Voilà, li ci xew yëpp xam nañ ko, waaw.
Voilà. Donc loolu.
Te li ci xew yëpp aussi nekk loo xam ni lu ñuy rafet, lu ñuy ñàkk rafetlu la ci doxalinu yoon.
Mu ngoog, waaw, koo xam ne juróom-benn ngeen ñu ñëw sempi ca kenn, jugé guñu leen sax, dem def ko président du conseil d'administration. Voilà, donc ñu nit ñi war a xam aussi ne OFNAC ay kàngama fa ne: colonel de gendarmerie, commissaire de police, inspecteur des douanes, inspecteur des impôts, et cetera, et cetera, ak i auditeurs yu mat sëkk. Mission bi ko jiite woon, Pape Ibra Kébé lañ koy wax, expert en finance, gestion, audit, et cetera, ma nga Clermont-Ferrand, ci école supérieure de commerce boobu fa lañu ko jëlee woon ñëw. Ñu du ñuy coomo, ñu xam li ñu liggéey.
Loolu D'accord, dinaa ci ñëwaat.
na ko nit ñi xam.
Cheikh, man li ma bëgg a ñëw moom mooy.